Asalaamaaleykum Tektal TV, tey ñoo ñëwaat ak yéen, di leen nuyu, di leen ziar, di leen indil nag thème bu am importance, di leen xamal ne yéen a ngi ci Tektal TV. Chaque jour dañ leen di tegtal lu baax, tere leen lu safaan wa. Tey ñoo ngi ciy ànd ak Alioune Mbaye, sama doom baay.
Dëgg la, sama xarit bi.
Aïcha ma chérie. Ñu fas yéene ñëw ci thème mu fay bor.
Fay bor.
Alioune Mbaye, lan nga xam ci ñiy leb te duñu fay?
Dégg Ah, leb, xam naa ne de lebi jaaxle la, waaye fay bor gore la. Ndax boo jaaxlee ba ñëw ci nit dina lebal, xamoo ba xam yow moom loolu rek la yoroon, kon bu la ko joxee moom lebi war na ko. Kon yow bu fekkente ni nag da laa jox, da ngaa war a dem fay bor. Te xanaa xamoo ni booy dem di fay bor, tànk boo dox yiw la pour wala ni la fay bor dafa jafe. Moo tax nit nag boo leblee, yow ci nangoo sacrifier, yow nga dem ñu lebal la. Wax dëgg Yàlla, ngor gi mooy boo amee demal fay bor, ndax bu ëllëgee boo manqué mën a dem leb. Fay bor daal lu am solo la. Thème bi daal tey rafetlu naa ko fii ci Rafet Jikko.
Mais man rafetlu naa ko, man tamit rafetlu naa ko trop.
Macha Allah. Aïcha? Loo xam
Maa ngi leen di nuyu. Ali Mbaye, Yacine, maa ngi leen nuyu bu baax. Bu baax a baax a baax. Kii bi am na solo trop, émission bi am na solo ak thème bi tamit, ndax fay bor dafa nekk loo xam ne ci comportement la. Classe Ali Mbaye mi sax xam naa duñ fay bor. Boo leen xoolee, boo xoolee sax xam ne moom du faykatu bor, mais ba tey rek buñ xóotee ba buñ xuusee ba si kanam rek dinañ xam kii fay bor ak ki dul fay bor, ki ko mën ak ki ko jéem. Waaw kay, kon boog Aline.
Man de Yàlla xam na ni Yàlla tax may wax. Sa rakk ji nu mu tudd, ki sant Laam kii waaye?
Aïcha.
Déet, sa rakk ji Aïcha Lam.
Waaw.
Moo ma ne seen thème bii ngeen di waxtaanee de, bi ma estaté naan thème bi la ñu waxtaanee. Mu ne ma am na ku fa toog mën na maye 1 million te du fay 100 francs. Nee na moom la moom.
Yow xam nga ne boo ma xoolee du Yow xam nga ne boo ma xoolee du Laa xoolal.
Nee na yow doo fay. Nee dama la doon suturaal nga bëgg maa weer. Nee na ma fii ñu tollu tembe.
Wuy ma.
Am na ñu mu ameel.
Wuy ma.
Tey maye te du fay.
Wuy ma, moom xam na li ma koy xam nga ne man duma duma kuy def
Man kay Aïcha daa la wax, Aïcha Lam. Aïcha Lam mi ngi ñuy seetaan. Nee na mën ngaa maye 1 million doo fay bor.
Ah.
Waaw, te fay bor nag ci ngor la bokk.
Bañ àgg ci càppaandaw. Yow xam naa tey bu ubbi woon tey fii téléphone bi, cerveau bi, yaakaar naa dina bëri ñu la fayeeku si.
Mbaye, dañoo am jomu fay de.
Ah, loolu nga wax.
Wala.
Ah, baax na, tey da ngaa faral sa góor, tey sa góor nga faral.
En tout cas di fay bor moom bokk na ci loo xam ne nii jom la. Ndax nit nga am sa soxla, am sa problème, waaxu ba këram.
Maa la wax loolu.
Fëgg mu ubbi, nga wax ko sa soxla. Tegu ca baat mu ne bëri jug.
Maa la wax loolu.
Xamoo la mu dencoon fu mu ko waroon a dugal. Xamoo la mu dencoon lu ko taxoon a jóg. Mu dagg yitteem yooyu ñëw jox la. Bu la fayee ko wala ngeen waxante jour, yaakaar naa war nga ko mën a respecté.
Dëgg la, loolu am na.
Ndax mooy dem tamit ba ci commerçant bi ki nga xam ne nii xamoo nu mu def ba dajale xaalisam. Xamoo nu mu def, moo xam dafa voyagé. Moo xam dafa nekk fii di dëbal dëbal ba yor xaalisam, jënd marchandise am, nga leb ay bagage am, di ko dawloo, moo xam yére, moo xam dàll. Alioune Mbaye, accusé nañ la de.
Man mii Mbaye.
Yow fooy jëndee yére? Da ngay leb wala da ngay jënd teew?
Ey, man feere man Arafat.
Dëgg li ay dóor la de, ay dóor la, lépp ci xeetu dóor la.
Arafat man du ma ko amee dara.
Yacine, lépp ci xeetu dóor la.
Arafat soog du ma ko amee dara.
Lépp ci xeetu dóor la.
Non, c'est que
Chaque jour damay gis STM, lépp ci xeetu dóor la.
Man nag li may jënd bariwul, daf may jox ma tudd ko comme.
Dégg nga lii, kon gis nga.
Ñun moom ci barkeb Aar bi la ñuy dund.
Jo booy jox joxal wax kat. Ma ne ko booy jox joxal wax kat.
Voilà, waaye dafa am loo xamante ni nit daf ko war a bàyyi xel. Ndax wax dëgg Yàlla nga jaaxle, nit fay la. Dañuy wax sax ni fayee ko bor ñu fay la ko du njàmbaar, fekk ko fa la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ni xëy na nit ki mën na bañ a am, mais boo amul it nga wax wax ju neex. Mais bu fekkente ni da ngaa ñëw am problème fi mu ne, am na ñoo xam ne koñ yoo dañuy xool koñ yi ñuy dugg ak yi dul dugg.
Dëgg la.
Da ngay ànd ak nit ba jàpp mu ne i bàyyi defal naa nga la mu ne fii am naa fi peleñaa.
Am na.
Luy peleñaa ndeke daa leboon te fayu.
Dëgg la.
Boo ko dee def nag, gis nga tey jii di nga am 10 000 war koo lekk, doo ko mën a lekk ndax amee nga boru 200 000, kon li nga am amoo ko. Te lépp lu la tax di leb nag boo ko muñee mu jàll. Moo tax nit yéen nag yéen a ciy def yu bari. Ndax da ngay am xew saa nga def li yem,
Déggal loolu rek, déggal loolu.
Sànni xeer.
nga dem fu ne nga leb fa.
Waaw, loolu mu am na. Def loolu
Xew wa paase nga porté ni feebar bari na ku xewam paase ñu entré ko. dara jotu ko, bor Yàlla Bor Yàlla xalaat.
Bari na ci bari na ci, bari na ci, bari na ci. Bari na ci, doguma la ay kii Aline, mais gis nga jamono bi ñu toll nii dafa metti ba booy def da ngay def loo mën. Booy def da ngay def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nga nelaw. Ndax bari na si ñoo xam ne dañuy dagg seen billet dem jëndi bagage, ak jënd bagage ni mu mettee, nga dem tëdd hôtel fay ko, pare jugaat fa, xamoo ndax foofu mi ngi neige, xamoo loo fay fekk, yaay jënd lekk, yaay jënd añ, nga ñëwaat Teg si ñu lay dawloo, xam nga loolu neexul. Te bëri na, bëri looloo fi bëri. Jamono bi looloo fi bëri. Boo ñëwee lebal leen, boo xasee ba ñëw moom dootoo amati jaam. Dañ lay ci saa si la ñuy ñëw.
Ñu dàq leb ci Sénégal.
Boo ñëwee jël, buñ paree boo leen di woo ñu lay naqari, ñu lay jaay naqari dara. Xam nga loolu neexul.
Leb ci Sénégal ñiy liggéey weer.
Waaw, loolu am na.
Gis nga liggéeykatu Liggéeykatu weer.
Loolu dafa dëgg. Dafa wax dëgg. Lu am solo la wax.
Day leba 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 leb, moo tax la cinq bi mu war a kontaan ci lay log lu ko soccoon na.
Lu am solo la wax, wax ju am solo la.
Man am na bi ñu doon ñawee di ñawee élégance, danoo am ñaari bunt. Jaaykat bi lu mu ñor da ngay leb. Man daa mel ni weer wee lay xabtal. Da ngay leb tubay, leb leb, mais gi nga bu la cinq jotee, mujj gi dafa déggoo comptabilité bi fay. Comptabilité bee koy woo. Waaye da ngay jékki-jékki rek Ñu toog fii dinu xaar, ñu jaar ca beneen buntu gannaaw ba.
Ne ko lii nga fi dese. Maa la ko wax.
Mujj gi day indi rakkam teg ko fee. Boo jàllee rek rakk ji woo ko.
Dëgg la, mais jikko la. Loolu lépp ci jikko la.
Nga xam ne la nga yor yëpp da nga koy fayee bor. Man sama maam def na ko. Dem leb ab lawbe bu banque boo xam dégg lawbe baa ngi ñëw rek mu kàbbar ni day jóg.
Ndeysaan.
La parce que Lu mu mitti mitti moom, bu dee timis lay fa ak ñett la, bu dee gee ñeent, sama maam di julli rek.
Mag ñi dañoo bëri sutura. Ma ne ko ndeysaan, mag ñi dañoo bëri sutura.
Nday sekk xaw ma da ngay julli, xaw ma looy def, waaye di nga sëlmal fay ma sama xaalis.
Ndeysaan, xoolal loolu rek. Ndeysaan.
Yooyu yëpp bu yemale woon bëgg xam nga rapport bi nee na ku xeebul sa noos kenn Moo tax yéen jigéen ñi même yéenee dem ba dugal góor ci guute.
dàqu la noos, maa la ko wax. Du jigéen ñi kese de. Du jigéen ñi kese, dogguma laa leen, du jigéen ñi kese, parce que bëri na fi góor ñoo xam ne seen copine wala seen soxna day am anniversaire.
Waaw.
Te dañuy def bëgg a def te duñ am. Da ngay gis koo xam ne day ñëw gis ne xaama dem gis sama jigéen bee. Butiku laama boutique. Dem leb fa benn ensemble. Wala benn collier. Wala benn ensemble coffret parfum boo xam ne mi ngi jar ay 60 000 wala 70 000. Xam nga li ma la wax. Léegi da nga koy jël ba pare, boo ñëwee sa jigéen boobu xam nga dala koy lebal. Mais da ngay dem pare joxe sa cadeau, fête sa fête mu neex ba bëgg a dee, ñu lay fayeeku di dugg baat vocal. Wala des fois ñu lay waxal loo xam ne sa xol du neex. Xam nga loolu tamit neexut.
Coono la.
Waaw, coono la. Moo tax booy def defal loo mën rek.
Bu ngeen di ànd da ngeen di ànd ci
Booy def defal loo mën. Lépp tamit ci jigéen ñi la dellusiwaat, ndax jigéen ñi ñooy fitnaal seen borom kër yi wala seen copain yi.
Yow yéen la.
Lépp ci lay delluwaat. Ah Yacine, li mu wax dëgg la.
Day dem ba ci tabaski. De kiiwal ma waxal la rek. Day dem ba ci tabaski.
Ak a leer.
Gis nga bari na ñoo xam ne tabaski Bu nu noddee 5 heures pare na.
Fa nga laala baax nag. Tabaski googu.
Nga war fee toogal jigéen
Xar ma dañ koo leb.
Non Yacine nag tey moom dëgg dafa jot, dañ koy wax.
Yéen thème bi sax daa commercial.
Maa la ko wax.
Leb bi ci ñi ci gën a metti mooy ñiy jaay, waaye garaaw.
Ak a leer, dafa leer. Non, dafa leer. Dafa leer, li ma la wax dafa leer.
Yéen fi mu ne thème bi bu ñu duggee commentaire yee leen di weer.
Loolu nga foog. Man samay client dañuy fay bor.
Yéen du ngeen fay bor.
Man samay client dañuy fay bor, macha Allah.
Yow doo fay bor.
Dem nañ ci ba ñi leen yoreel bor. Buñ la fayulee, boo leen toppee woo leen ba sonn. Statut nga leen di gis.
Dëgg la.
Ñu teg sa photo.
Ah.
Di la wax ne carrément fayal bor bi, waa ñu tegal la son bu Da lay leer na yow la ñuy waxal.
Wala ñu dugal la Facebook. Yacine, Facebook lañ xewal, dañ lay publier sax.
Bu ka ñàkk a fay jàppee ba amul connexion ndax dina gis li ngay jooytu.
Mais banque yi aussi pareil, ñoom dégg naa.
Boo amul connexion di nga gis ku la ko fii réseaux sociaux bi.
Photocopie carte d'identité, du noonu lañ koy kii. Sa photocopie carte d'identité la ñuy affiché ci buntu bi.
Man kay dugg naa ci banque gis sa tur, damaa rus ma daw génn ndax xam naa ni.
Maa la ko wax. Ah Yacine.
Gis naa ko.
Yow daa mel ni sa doom baay li la waxal. Ah Yacine, yaa def loolu.
Waaw, ñu ni ma li mu manqué bariwul, 200 075.
Ay waay, mbaa fay nga bor ba rek. Yow it ba nga rombe sa doom baay, mbaa fay nga.
Si yow mucc du joxe biir.
Ah, xeexkat des fois nga dompat sax da ciy baax tamit. Aliou.
Boo ko mënee.
Donc sax ci sot la bokk.
Boo kuuñee doo Dompate.
kii daf may sànni xeer.
Ah Yacine
bi dafa am solo. Te lépp li koy indi mooy dugg ci loo mën. Gis nga nit bopp bu ndaw te set moo gën bu mag di miti. Adduna lépp lu la jaral di leb, boo muñee tuuti mu jàll.
Mu jàll.
Bu dee tabaski, boo xaaree tuuti mu jàll. Bu ak lu mu doon. Mais bu fekkente ni lu ñëw nga dem ci ak fitna, bëgg a def loo bëggut a def, am furie de grandeur.
Dëgg la moom.
Koñ boo jaar ñu daw tàpp tàppal yóbbu la. Police bu ne yaa nga faak sa convocation.
Xame la. Dëgg la, dafa leer.
Tey bu la jàppee ñëpp a naan kii diw diw diw. Te yooyu day dem ba même bu fekkente ni tollu nga ci am, li ngay am du la jariñ. Parce que bu bor yi baree ba bari, fu ne nga am fa bor. Mais tey boo xëyee dal ci 500 000, te yow fu ne am nga fa bor, mais boo ko fayee ñàkk.
Billaay.
Te pourtant boo ko muñoon dafay jàll. Parce que àdduna ala kulli haal sa wërsëg Yàllaa ko bind te di ci jot.
Wala ñu lay fayee ku xaalis sutura. Dëgg la.
Moo tax yenn bor yi ñi ngi wax ni ngir Yàlla, lu mën a xew nit dafay def lu mu mën.
Dañ dimbale ñiy jaay.
Def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Te bor sax day nekk farata.
Ñiy jaay dañuy sonn.
Folie de grandeur mooy indi aussi yooyu.
Waaw.
Folie de grandeur Di ngeen leb takki jabar.
Parce que da ngay dem ba dugg ci loo warta dugg.
Dëgg la.
Kan mooy leb takk Kooku de ceetu ga xel
Di ngeen leb doxaani.
Waaw, lépp takk jabar moom am na Yacine tamit, loolu moom tamit nag.
Jabar du farata di.
Dëgg la.
Ah.
Moom xam na li may wax.
Mën ngaa bàyyi ba mën ko, du farata bu la poñe.
Boobu jabar de bu tëddee du nelaw. Boobu jabar bu tëddee du nelaw.
Góor ñi dinañ leb takki jabar.
Kon de doo seetu.
Di ngeen leb takki jabar.
Doo seetu moos.
Bu ceet ga ruusee nga xam jigéen ja tax nga leb a ñàkk kersa.
Di ngeen leb doxaan. Di ngeen leb ngénte.
Yéen.
Ay waay ndeysaan.
Di ngeen leb yóbbu sa gel shopping.
Xam nga Yi nga wax yëpp sax Yàlla dina ci ànd, mais yéen da ngeen di leb teral. Ñu jox la 6000 francs.
Teraanga, teraanga, teraanga kay noo ko
Teraanga kay bu demee ba ërtal la nekkatul teraanga. Yow teral nit ki ñëw stressé.
Déedéet, du la
Ah waaye tamit
Doom ji romb def dara nga xët ko defe ni doom jala fekk yow yaa leb.
situation oblige, waaye xët tamit yomb na de, situation oblige.
Leb yóbbu sa gel shopping. Am na benn clip bu ma doon seetaan, waaye ci mbedd mi lañ ko doon summi. Dafa àbbu tubéy, àbbu chemise, àbbu oto, ànd ak gel bi ba dem soirée.
Ay waay.
Ñu jox ko heure mu nelaw bu biddanti.
Ay waay. Non,
Ci mbedd ma lañ ko doon summi.
Seetal lii rek.
Ci mbedd ma la borom oto bi jël si oto.
Waaw, mooy li ma wax rek.
Ci mbedd mi lañ jël si
Xam nga yéen yéen a ko sonal.
Ma ne ko seetal lii rek.
Xam nga tey bu fekkonte ni bu indee kilot ànd ak yow doo ko frustré, du ca àbbante bay nangam.
Mais bul jël lépp tamit xëpp ko jigéen ñi. Parce que bu la ci leb naree fekk pour nga doxaan si ma.
Waaw.
Mais defal li nga mën.
Ah, bu ma defee lu ma man du ma Yéen da ngeen a xam ne li tax.
Lépp ci doylu la Lépp ci doylu la rek.
Nga am li nga tollool.
Déet, man bu moo bëggee
Def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw.
Billaay, mais lépp ci doylu la.
Déet, ku ne xolam a koy
Billaay, lépp doylu.
Dugal loo wuñu benn góor sa loxo ci biir ànd mbaa sa loxo ci ay xal, déedéet. Def loo wuñ ko fi kenn. Yéen a yor seen folie de grandeur bëgg koo def, mais def loo wuñ ko benn góor.
Fi mu ne demal ci ñiy jaay sëba, góor ñi rek a fa am carnet ñoo am bor.
Ndeysaan, ay waay.
Ah, parce que sëba fi mu ne mooy sëba sëy yi. Fi mu ne bu ngeen takk xewu Matar, xewu Demba du ngeen ko takkaat.
Fashion rek.
Bu ko defee nag mu sonal nit ñi.
Waaw, mais kaye bi ba tey d'accord naa parce que lépp ci aar lay bokk, mais dem leb boo mënul da ngay xam ne mënoo. Man loolu laa gis.
Waa déet, xam nga
Tabaski bu jotee bul xalaat ne kii jabaram teg na cheveux.
Waaw.
Naa dem lebi ko, nañ waxante dëgg parce que buñ jullee rek ba ca ngoon ga rek ñëpp xam nañ ni tabaski jeex na.
Waaw, mais loo gis dafa am
Def li nga mën bi day daal di ñëwaat foofu.
Da ngay stressé.
Non, mais loo gis- loo gis dafa am Non, xam nga tey Bu fekkente ni da nga ko ërtal, xam nga loolu dafay dépendre ci yéen.
Mooy def loo mën rek. Sa xel dal. Dëgg la.
Boo ko ërtalul wax ko ni ko ñi jaay comme lii nga mën góor, mais yéen da ngay gis koo xam day nekk ak jëkkëram, jëkkër ji di lebi xar te moom la mu denc bu ko génne woon dimbali ca jëkkëram du lebi xar.
Ah ah, loolu amul benn jigéen bu koy def.
Mooy yow.
Loolu yéen jëndatu leen sax xar tabaski bi.
Enfin technologique yi xew léegi.
Eh.
Yacine.
Eh, kii li muy wax ni man d'accord ma ci de.
Am na ñuy denc nag.
Yow noo denc 500 000 sa jëkkër di wër nga de.
Wóor na Yàlla am Lan?
Déedéet, Alioune Mbaye, bàyyi seen ngay def yow tamit. Maa ngi yow ay wax.
Fi mu ne yéen seen xel yi daa tombé du fees yërmande du ci am.
Yow sa xar tabaski bi paase ku ko jënd?
Non, du jamono ji sax nag.
Xar tabaski bi paase ku ko jënd?
Man altëgg mii.
Yow altëgg fan?
Man pour géwél laa, xaru yar laay maa ko teel a jënd.
Jëndul dara.
Déggal lii.
Ah, xanaa Alaaji Maam Boy Jaawo.
Bokk ci dóor yi. Bokk ah dóor yi.
Woo na ma jox ma
Daaneel gu ma sax dóor ñëw.
Waaw waaw, gis nga.
Daaneel gu ma sax dóor yi egsi. Lépp ci dóor la.
Non, mais moo gën.
Macha Allah, lépp ci dóor yi la.
Xam nga bu ma amul woon Maam Boy Jaawo mën naa leen.
Dégg nga lii, lépp ci dóor la rek.
Géwél la coggal duñ ko tabaski.
Dégg nga lii.
Te tabaski bu doon 10 heures ci guddi lu la neex def, waaye 10 heures ci suba
lañ xam.
Dëgg la.
Te xale yi dañ lay dugg ci net bi ñu estati la. Moo tax Maam Boy Jaawo maa ngi koy gërëm, moo ma jox xaru tabaski.
Kon daal ku yebu def loo mën daal.
Waaw.
Ku yebu daal da ngay def loo mën.
Yéen jënd ngeen xar. Yéen a ngi tollu ngeen ci tabaski.
Ba ñu jënd xar.
Ki leen ko jox da koo leb.
Ñun dañuy jënd xar dugg.
Yow dama ne yow barki démb toogoo fii di waxtaan nga ni da nga am problème ndax ki la jox xaru tabaski nga koy gërëm ndeke da koo leb ba kam ko leb fekk ko sa kër te yooyu
Sotti na Yacine.
Moo raw laay.
Yacine da ngay nëbbatu kon ndekete lii.
Non, mais bu dee tamit da ngeen di waxtaane dara, bu ñëwee ci internet bi ngeen di saale, jaru ko.
Yacine.
Jaru ko.
Xàmmeetuma la de ah Yacine.
Man xar bu ne muut lañ ma tegal.
Non, weddi wunu waaye muut ga moo tax ci topp.
Déedéet.
Ka koy indi da koo leb.
Mott fan dañ koo defar ci Lekk ko ci xel mu dal.
Yow ba nga tëree xar bi bay waaj a rey la waaj a dugg. Ne la teggil paaka bi.
Mis ko ci xel mu dal. Lebi wuñ ko, àbbi wuñ ko, ñaan ñu ko, dañoo def lii xar mu ne muut lañ ma tegal.
Man de ma amoon Papay ministre du ma nangu ñuy leb xar di ma ko jox.
Maa la ko wax.
Papay ministre maam ñuy leb xar di ma ko jox.
Eh wuy ma.
Déedéet.
Bul dugg foofu nag.
Ah de, danaa fa dugg de.
Xoolal.
Danaa fa dugg.
Kooku liste lay def. Kooku liste lay def. Waaw. Sama papa jooju joom. Kooku liste lay def teg.
Macha Allah. Ma ne ko macha Allah.
Joom.
Famille bu ne.
Aka am jom ku ko jege doo jom bi dama koy tooñ.
Mu dugal fa xar. Ak ca Ku ko jege sax am jom.
Dégg nga lii.
Na ma jox ci xar.
Ah kon naa ko seet si Yacine. Naa leen seet si.
Boo ko seet see seet si ku baax.
Naa leen seet si. Macha Allah, am na solo trop.
Ñooñu dañoo baax ci réew mi parce que tamit buñ la jàppalee doo tala leb yi parce que yenn saa yi nit leb te du nekk sagoom de. Parce que ngir bañ gàcce. Parce que te yenn saa yi xam nga nit bu doon moom ak sa jabar sax mën na la comprendre. Yow nga xam ni lii nga mën. Mais xoola boo yoree njaboot gu sew.
Ay doom billaay.
Fi mu ne nii da ngay nekk ci koñ bi. Booy naar jënd xar. Ay doom ni la papa an sa xar, papa booy naar jënd na xar. Boo jëm boo gisee xar da nga koy leb rek def risque.
Maa la ko wax.
Ndax sak wa.
Non, booy leb sax lebal loo xam ne sax lu am njëriñ loolu lu mel ni comme li nga wax loolu am na njëriñ jar na ko.
État bi moo war a woote ñu def tabaski 10 heures ci guddi.
Bu boobaa day xëy rek gis ndawal li nga
Loolu kumpa lay doon, kumpa.
Waaw, loolu moom dina doy waar di.
Waaye 10 heures ci suba.
Boo reyee mbote sax
ñiy julli romb.
Macha Allah, loolu moom dina doy waar.
Te léegi xale yi da sanab daa xew, xam nga bu njëkk sax jamonoy sutura la. Kenn xamul lu kenn yor ca wanag, kër da daan am wanag.
Waaw, léegi lu ñu def sinap ko. Billaay.
Da ngay dugg ci kër, wanag wane ca gannaaw ñu teg fa xar ma. Waaw, buy jooy boo ca dëppee siwo sax mu mel ni jooyub kuy. Mag ñi noo la doon def suturaal seen bopp.
Mag la de.
Waaye fi mu ne nii kër yi dafa xat, ci mbedd mi nga koy takk.
Billaay.
Ñu romb.
Dëgg la.
Kii doomi diw romb. Xaru papa Ali way mbote def ci net.
Sinap ko Billaay ndeysaan. Dëgg la, waaye boobaa rek nga xam ni yow li nga
Publier ñoom seen yaa jàpp ci.
Dañ cee gaaw de, waa Tektal ak ñoo xarañ.
Loolu nag Pour waa léegi da ngay leb nag, boo lebee kuy après nga def risque rek. Dëgg Yàlla nag daa métti nag.
Dëgg la, mais ku
Cheikh ay taxaw fële sax dugal ko daal na la li xew fii Alioune Mbaye de rek de.
Waaw, ni ku yor big bindalal meer te yow la ngay bind mooy xaawi sutura.
Doy na waar, doy na waar.
Day mujj jot.
Doy na waar, mais nañuy fay bor yi daal, nañuy fay bor yi parce que am na solo. Ñiy jaay tamit, commerçant yi sonn nañ. Dañuy mujjee da ngay gis koo xam ne Damaa xam commerçant, man sama rakk day jaay.
ay commerçant.
Day commerce, day commerce. Moo tax thème bi tey da cee gis boppam bu baax a baax a baax.
Sama rakk sama rakk commerçante la parce que fële ca Laama, fële ca Laama boutique, ca Laama.
Parce que tamit Mag ñi nee nan borom bikit bu dul gàntal pexey trian moom ci daan nga jëm.
Laama Laama.
Loolu am.
Moo dalit kii commerçant bi. Yéen léegi ci wàllum leb boobu, yan inconvénient ngeen ciy dund? Maanaam nit ñi dinañ leen leb di ko benn benn, parce que tamit boo jëlee sa xaalis moo xam da nga def prêt, parce que kooki dafa leb, bu demee leb banque ñëw nga lebaat ko fayoo ko, yaa ngi koy gàddul benn procédure boo xam ni Dafay doy waar.
Leb bi. Bu baax sax, bu baax. Bu baax, dëgg la, parce que man benn jour am na bagage yoo xam ne samay bagage yu sœur la, moom laa jël, mu indil ma ko comme si que daf ma ko ràng, mu yóbbu bagage yi jaay ko benn fu ñuy posé la daal, benn milieu bu ñuy posé. Bi ma ko biñ jaayee ba client yi jënd yi ñu jënd ba pare, ma fekk fa beneen client boo xam ne dafa yor xaalis, te xam nga jaaykat moom dafa bëgg xaalis.
Dëgg la de.
Léegi gaare otoom teg ci nag, xam nga xale yi moom dañoo bëri personnalité.
Ah, oto sax la.
Trafiquant. Ne ma ma chérie, man damaa bëggoon dàll yi ak kii bi nga yor, sac bi nga yor. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko waaye man moom ma bagage bi. Mu ne ma est-ce que mën naa ànd ak yow ba sa kër? Ma ne ko amul benn problème. Léegi mu ànd ak man ba sama kër, ma présenté ko ki moom bagage bi. Bi ma ko présenté ki moom bagage bi, ne ko kii de fee laa ko xamee fi ñuy posé sama client boobu. Wax dëgg Yàlla, bi ma demee foofu ñooñu jënd nañ, moom tamit sama client bi xamal na ma ni ku tàlli la te day jënd. Ma ne ko ah, man tamit loolu laa yàkkam, ndax jaaykat dafa yàkkamti kuy jënd la bëgg. Proposé ko, génne ko valise yi, xam nga rek jaaykat moom bu gisee xaalis, lu ne ma xaabar xaabar yu indi ko, lu ne ma xaar te lépp ci man la, ma sama bagage sœur la, maa ko ràng. Tegal ko mu jël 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 ba muy ay 200 et quelques mille. Aline fay ma cash, ma ne dal naa ci. Beneen arrivage ñëw, mu woo ma saawaay ne ma xoolal trier, ma trier, mu jëlaat lu toll ay 200 et quelques mille. Fi may waxee yow ba nii ba sànq.
La da laa empoisonné.
Xanaa loolu kon xanaa loolu kon mooy ban te boo koy woo mu lay ñàkk kees sax.
Loolay
Jël naa ni Tollu ci situation, Aline, kooku mi ngi estati def ay xeetu baax baaxam yu baax.
Mais est-ce que tollul ci situation? Bonal la yow.
Mooy
Xeetu baax baaxam lay def, xeetu sañse yoo xam ne man jaayuma ko sax.
Buñ la yorelee 200 000, may la 500 000.
Lay def. Xoolal loolu ci lu muy nduru.
Fay ma.
Kooku daf maa dóor.
Ay nit. Loolu moo am ci ay nit.
Waaw, xoolal loolu. Léegi nag man loolu maay mujjee fay ko parce que samay bagage yu sœur la. Loolu xam nga maa ko mujjee fay parce que man jaay rek moo ma ci jublu woon.
Léegi nag Léegi nag yaa ngi Tektal TV.
Waaw.
Fi nga xam ne nii fi la lépp di leere.
Dëgg la.
Waxal ak moom mu ñëw fay la say bagage.
Ah, ma chérie.
Sinon prochaine émission man maa jël responsabilité dugal turam en direct. Ñëwal fay Aïcha.
Ma chérie Ma chérie, xanaa yaa ngi may dégg nag. Ah, avion yi métti na te instant bi xam nga rek yaa ma gën a xam ci jamonoy corona lañ nekk. Dëkk bi daa toj, dëkk bi daa wow. Fi mu ne nii ñi fay ñëpp, ñi leb ñëpp fayaguñu. Boo ma déggee nga dimbale ma rek, man sama sœur bi fi mu ne nii lu ne lu ne def na ma ko ci kër gi, lu ne wax na ma ko, te xam nga xaalis daa sax ci xol. Dimbale ma rek, man boo ma avancé 100 000 sax baax na. Ah, damay bañ nag Aliou Mbaye sax jël la ci suuf ndax dafa bëgg xaalis. Damay bañ Aliou jël la ci suuf ndax dafa bëgg xaalis. Dafa doy waar daal, dafa doy waar.
War a fay fi mu toll nii.
Ah, man nag sama ginnaaw ban nag man damaa déglu conseil.
Déggal Kii nee naa bu ñu ubbi woon téléphone fii tey dinañ ko woo ba sonn.
Am na ku amee 2000 de.
Mi ngi dikk de.
Loolu dina leen commentaire yi dina leen.
Mi ngi ñëw de.
Am na koo xam ne amee naa ko 2000.
Ma ne ko dina ñëw de aja.
Waaye danaa ko fay, bàyyi leen ma bilimaan.
Fa la yem. Fa la yem.
Waaw. Man kay man
Seetantal.
2000 kese wóor na.
Ah.
2000 kese.
Waaw, man
Xalaatal bu baax, xalaatal bu baax, Aline.
Ah, yéen xanaa da ngeen maa yéene
Damaa bëggul ñuy lire commentaire di ñu waa Tektal xam nga Ah.
Ah déedéet, bu fekkoon sax da nga naan ma Aline koo ameel. Am maa ci jàpp.
Waaw, léegi waxal koo ameel, man ma jàpp ci.
Yaa rafetub lay.
Waaw Yacine, léegi waxal koo ameel, ma jàpp ci.
Bàyyi ngi nii toog naa ci jàpp.
Dama ne
Waxal koo ameel rek.
Cheikh Taalif day Lebaloon na ma 6,000.
6,000 kese.
Waaw.
Bu ñuy génn ma la koy fay. Balaa ñoo wàcc ci studio bi.
Waaw.
Maa lay jox 30 000 nga fay Cheikh.
Teg ma ko jox.
Te Cheikh sax mooy borom.
Xam ni.
Déedéet, jar ko instant bii. Xam nga kii bi daf saag bi daf maa sori.
Teg booy bi jox la saag.
Non, garaawut.
Saa su jottali ko saagam mu fay Cheikh.
Non, garaawut. Saa su bul jóg kon du leer.
Xam nga fi mu ne dugal nga ma wane ni ameel naa la. Ameel naa nit. Nga bilimaande ma te
Cheikh.
Te du ko fay.
fayoo.
Mais naa ko fay.
Naa ko de
Ñi may seetaan yéen a ngi may gis. Man maay fay boru Alioune Mbaye bi incha allah. 30 000 kese la. Te Cheikh sax borom baax la. Cheikh moom xam naa ne du fayeeku 30 000. 30 000 moo gën a ndaw ci li muy joxe. Cheikh Taalif rek.
Xam naa ni daal bor moom ku ko fayal di dimbali nga ko, ndax nit bor dina ko topp ba du génn buy guddi. Du génn bëccëg, guddi lay génn.
Mbaadu.
Di tegg yoon.
Waaw, gis naa ñoo xamante ni bëccëg yëpp dañ koy nelaw. Guddi
Yéeme na de.
Sens interdit da ngay am.
Yéeme na de.
Guddi.
Man de fi mu ne nii damaa joomi man.
Te bu ku leen xam rek, bu leen nee diw xoolul day nuyu xool day daw.
Ah, man daal gis nga.
Ngir Yàlla ak bor.
Sens interdit ngay daal di am.
Am na bor yoo xam ni da lay revenir.
Billaay.
Ñu naan daa am cancer ak fekk bor ba la.
Billaay.
Bor bi di la revenir ngay jeex ba xëy gaay.
Waaw, mooy bori rëy yooyu, xanaa bor yooyu ay millions la mu yëm ca kaw moom.
Waaw, surtout corona bi nga leboon millions yu bari nit ñi fi mu ne nii.
Xoolal.
Corona bi, xam nga ci biir corona sénégalais yi mën nañ laa comprendre. Mais gis nga bu corona bi jeexee juste rek fàtte.
Maa la ko wax. Te li ma ci jaaxal Aline, koo ci fayeeku bor da ngay gis koo xam ne liggéeyut de, waaye koo ci fayeeku bor mu ne la corona bi te du liggéey de.
Waaw, dañ koy def.
Man léegi instant bi corona bi lañ jël.
Corona bi la ñuy
taf ko seen bopp.
Kuy naan ngelaw du bàyyi Kuy naan ngelaw du bàyyi ndox mu sedd guy ak galaas.
Man musuma gis lu mel nii. Ah, corona de war ngaa gaaw dem ndax fi mu ne nii moom.
Yaa mën occasion.
Waa léegi bor yi nag Alioune, war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax. Parce que nag bu bor demee ba yàq diggante, bu bor demee ba yàq mbokk, bu bor demee ba yàq diggante mag ak rak, diggante xarit ak xarit, ñoo xam ne nii seqoon nañ lu baree baree bare bare, benn jour ñëw yàq loolu yépp, ay année ñu di ko ànd, benn jour ma yoreel la, fayeeku naa la, sa xol jeex na, nga tontoo ma noo xam ne neexuma. Jour boobu xamoo ndax bégoon naa wala béguma, man it ma tontoo la noo xam ne nii gis nga ci sa bopp, loolu dem ba yàq suñu diggante. Boobu bor jarati na ko, Alioune?
Waaw, parce que xam nga tamit loo gis dafay am cause yenn saa yi, parce que nit bu ñu xamantee bu bor yàq seen diggante rek yenn moo koy waral. Mooy soit nga ni ma nga ñëw ni ma dimbali ma lebal ma lii, man ma xam ne loolu rek laa yor, mais nga jox ma benn ni ma comme suba rek dama la ko jox parce que daa am lu may réglé. Xam nga loolu ngir Yàllaa ko mbokk wala ngir Yàllaa ko xarit day tax ma def ko. Mais bu fekkente ni dama caa programme woon dépense jour ba nga ma wax, indi woo ko. Mais non, parce que li may njëkk a wax mooy kii daf ma yeb. Mais tey bu fekkente ni nag da nga ñëw mu doon loo xamante ni dañ koy waxtaane, nga lebal ma, mais tey mënuñu jaxase parce que nit dafay tollu diggante, mais waxal dëgg. Am na ñoo xam tey bëgg nga lebal leen. Ñun am na ku ma ko def suñu koñ, ñëw ni ma booy dama bëgg nga lebal ma 10 000 francs parce que sama ginaar yaa ngi dee. Wala te man yar naa ginaar, xam naa la ci, ma génne 10 000 yi ma naroon def dépense jox ko. Xoola def na 6 mois damaa mujj jël ko ginaar, te ku muy leb loolu la lay wax.
Ah waaw, boo amee fulla.
Te boo ko ci toppoon seen diggante yàqu.
Mi ngi noonu, xam nga yooyu dafay nekk loo xamante Waaw, dafay nekk loo xamante ni nag problème dafay am.
Te 10 000 francs jaru ko.
Parce que tey
Te xam naa fi mu ciy jël ginaar yi de kontaan na. Macha allah di
Mais da ngay gis patron boo xamante ni da nga koy liggéeyal, weer jot mu war la fay, moo la ameel parce que weer wépp mi ngi lekk. Moom la dir la la war a fay. Bu lay fay di mer boobu booy faqastaloo dara di jot di ko di jot deret ndax lan mënul ñoo fay bor.
Ah, loolu mujj naa metti.
Te da ngay gis Nag mën na no, mais yow nit am na ñu joxe ci corona bi fayuñu seen emploi.
Xoolal loolu rek. Waaw, loolu moom bëri na moom, bëri na.
Man yëg naa ko ñu wax Da ngay gis koo xam ne day dem battre samedi, altine mu war a fay du fay.
Waaw, loolu moom bëri na.
C'est-à-dire ñun Sénégal en réalité amuñu culture fay bor. Mën nañ laa may lu da ngay gis ku la ameel diiraa bi mu lay ameel may na la fi lu ne te du la fay.
Loolu dafa am ci ay nit, dafa am ñu mënta fay bor.
Loolu leer na.
Mais Aïcha, fay bor bu demee ba yàq diggante, est-ce que tamit jaroon na ma di ko lebal?
Jaratu ko, parce que wax dëgg Yàlla boo demee bay leble moom pour gën a sàmm kóllëre moo tax. Ndax nit ki kaa yooyu sax bëri na, li nga wax noonu dafa bëri. Kaa yi daf ci bëri parce que man am na ñu bëri ñoo xam ne lebal naa leen, may mujjee toppaat seen biir seen ginnaaw di leen neexal. Bëri na ci kaa yu bëri. Am na si ñoo xam ne man samay mbokk sax lebalatuma leen ah.
Yow ñi nga lebal rek ngeex bi nga fi toogee, yow leboo kenn sa digganteeg Yàlla.
Damay leb, waaye man xam naa ne tey commentaire yi ku ma ci lebal fayuma la rek nga bind.
Boolu nga sa Sa baay la am amee loo ko dara.
Ali, man maa wóolu sama bopp. Amaluma ko dara.
Ah.
Maam Demba ak Bokar.
Baax.
Amaluma ko dara. Amaluma ko dara, mais xam nga leb moom bu demee rek bay yàq diggante rek nekkatul leb.
Jaratu ko.
Jënd ak leb rek sa jaay. Man moom wax dëgg Yàlla képp ku ma dem bay lebal bëgg naa ñu sekk leneen lu dul jënd ak jaay.
Mais nag dama lay wax benn secret de, dafa am ñaari façon bor. Comme tey yoruma yoroo nga lebal ma.
Dinaa la comprendre.
Mais gis nga borom xaalis yi Ñii di yor milliard ak million.
Ñoo fi dàq rey.
Boo ci ameel bor fayoo ko dalay rey de. Ñooñ duñ fooy xaalis da danoo ñam tekki di daw torox.
Macha Allah, dëgg la.
Tey ñun ni nu mën a maslaalante suñu biir demul ci ñoom de.
Dëgg la.
Léegi ñuy dóorante fital wala ñuy xeex ndax bor.
Waaw, nooy def?
Parce que dano xam nga xaalis, gis nga compte day tax a nay. Boo jëlee million denc, fàtte nga million bi. Nu mu nekkee million 500. Nu mu nekkee 2 millions. Day dem ba yow da nga fay teg xaalis ba di daw.
Leer na li nga wax, loolu leer na.
Léegi gi nga kooku boo ko ameelee, parce que tey mën nga ko ameel fekk denc na 5 millions, am na lu mu ci programme bi. Li muy dépensé suba nga leb ko ko dalay rey. Kooku amul nangam de. Moo tax am ñoo xam ne nag boru amuma ma dem leb. Am koo xam dafa am di leb, c'est-à-dire bor dafa bari. Am koo xam ne ay emploi am la ameel parce que weer jot na mu war ko fay. Am koo xam ni locataire la, war a fay location. Le 10 jot, fàtte na ni tey ki la loué daf ciy dund. Mu daw. Yaa ngi koy lor parce que waxoon na la le 10 pire lay fayee. Parce que moom xëy na programmé na le 10 moom ci lay jënd ravitaillement am, ci li nga koy fay mu dund. Kooku nga daw. Am na ñoo xamante ni tey jii sa waay bu nu yëgee ni ki leen luyee ngi ñëw, daw na.
Maa la ko wax.
Daw na. Kon bor dafa bari ay yoo xamante ni côté bu ne mën nga ko laal te àtte bor fay.
Maa la ko wax. Ate bor fay moos.
Kii fayeeku it yenn saay mu def mu ëppal. Parce que tamit mën nga ñëw tey nit leb la rek, da ngay gis ko xam da lay lebal léegi dem problème dab ko rek mu ñëw ni danga may fay ak lu mën a xew parce que mënuma am problème te fekk waxante wu leen ko woon.
Mais njaay mi kenn du jaayee noonu moom.
Non, bor du jaay rek, yow mënoo ba jaay.
Kenn du leblee noonu. Kenn du leblee noonu.
Ah.
Njaay kenn du leblee noonu.
Nu lay leble?
Kenn du leblee noonu.
Yëpp si jaay la.
Waaw.
Waaw, kenn du leblee noonu.
Nu ñuy leble?
Nu ñuy leblee, maanaam boo leblee nii da nga koy may battement.
Waaw.
Du dëgg? Boo leblee nii da nga koy may battement ba temps bi mu la wax jot, bu fekkee fay la nga doog a réagir looy def. Mais doo jël nit ki tamit lebal ko tey ne ko tey di nga ma fay. Loolu c'est pas normal.
Waaw, du yoon moom.
Du dëgg?
Du yoon. Yow de xam naa ni ku la leb dina dugg ni
Mais bor boo xam ne nii ba nga koy bañ la koy lebal yaa ngi ree. Kon biñ la koy fayeeku yaakaar naa mer amul, warul mën a dugg foofu.
Maa la ko wax.
Xuloo warul mën a am foofu. Ba wax ju ñaaw di fa génn, ba bàyyante di fa génn. Parce que bu ma ñëwee lebal la yow Aliou, wala ma lebal Aïcha, ma ñëw di la fayeeku, na ma dikkee rek noonu nga may tontoo.
Waaw.
Ci ñi gàtt xel. Am na ñoo xam ne nag buñ la yoree mën nañoo négocier ak yow, wax la wax ju neex ba nga bàyyi May leen jour wala dara.
Lebal leen.
Mais bu ma la lebalee wax la war la fayeeku si, wax la wax ju ñaaw, wax la wax ju naqari, su ma yoraatee bagage sama ngor mayu ma ma ñëwaat di indiwaat bagage ci sa kanam.
Mukk mukk.
Naan la jëlal. Loolu dina yàq diggante. Dina dàq clientèle aussi. Parce que nag koo wax wax ju naqari, koo ñàkkee kersa, mënoo jëlaat sa bagage di ko yóbbu ci moom di ko ko jaay.
Du ñëwaat. Dëgg la.
Kon nag ñiy jaay ak ñiy jënd, comme kiy jaay mënul bàyyi kiy jënd, kiy jënd aussi mënul bàyyi kiy jaay, mu rafet rek.
Na rafet kay.
Caakiri ak soow.
Na rafet.
Waaw.
Am na solo.
Waxee caakiri ak soow, waaw, parce que tamit dafa am, xam nga tey nit mën nga ko lebal amul, parce que moom fayee ko bor ñu fay la moom du njàmbaar fekk ko fa la. Léegi kooku il faut nga négocier, ngeen waxtaan, bokkut ak ki nga xamante ni dafa am mën a leb te mënta fay. Xam nga loolu mooy problème. Parce que tamit il faut ñu bàyyi xel kii leble, parce que tey mën na, wax naa ko sànq, mën nga tey yor nii leble parce que da nga ko, parce que am na ñoo xam du ñu gàntu, am ñoo xam ni ndeysaan dañoo baax, dañoo mën a dimbalaate.
Dëgg la, dañoo engagé.
Mais am na ñoo xamante ni li ñuy leb dañ ko soxla te bu nu amee dinañ la fay. Kooku pardonné ko dafay jaar, parce que leer na la ni kii fu mu amee day fay ak foo mën a nekk. Parce que boo xamee li ci fay fi mu ne nii, bu ma ñëwoon sa kër di la fay bor, li ma jógee Pikine ba sa kër dañ ma koy bindal yiw. Am na koo xam ne nag mën na yor 500 000, nga génne 1000 francs mun la abal ma ko.
Dëgg la.
Du la fay. Da ngay gis koo xamante ni dañ koy dénk mu kuma nga li ngay dénk mu may la ci paas ko xam fa seen wulaa fay. Am teel ma 50 000 yi ngay grand frère ngay dem, man gis naa ko mun la baal ma 5000 yi paas ci ko, xam nga naru laa fay. Ndax yow sax ndénkaane mu la ci jox paas. Fekk dafa am yoo xam sabotage la. Kooku nag dañ koy heurter pour mu fay parce que moo ko tey. Mais am na koo xamante ni circonstance bi mu toll moo tax muy leb te amul. Kooku dañ koy pardonné wax dëgg Yàlla ba mu am nag. Waaw.
Loolu am na solo, li nga wax dëgg la. Ndax tamit kuy dem ba leb, kuy dem bay leble fay bor moo tax. Boo demee tamit bay engagé boru jàmbur tamit, yaakaar naa war nga koo mën a fay. Du dëgg? Man de ku ma lebal di nga ma fay man. Comme ni nga ko waxee woon, man ku ma lebal danga may fay.
Yow day xam naa ne.
Ku ma lebal danga may fay.
Doo dem boutique am.
Man ku ma lebal danga may fay.
Ci kàttanu Yàlla.
Ma yar ci doylu. Man li ma am
Man moom ku ma lebal.
Ñeme wala engagé.
Ah, bu ma engagé. Bu ma engagé. Ku ma lebal moom danga may fay.
Waaw.
Yow xam nga loolu, Aline.
Man kay xaw ma.
Xam naa maa la doon waaj, maa la doon waaj, ah, xamoo.
Man mbay kay Yàlla bu
Yow est-ce que waroo maa jox 30 000 sax?
Ah, kon xanaa sar xoole bàyyi seet topp néew.
Kañ la loolu?
Yow waxoon ne danga may jox ma fay.
Déedéet, bokkul ba tey. Yow fii wax jee ngi ba
seet topp néew
dina fa moom lay bëgg a def.
Wax jee ngi ba xam nga wax ma indi wax.
Waaw.
Wala jarul ma koy wax, ci émission la nekk, jarul ma koy wax ndax xam naa ne sant bi moom 20 000 yi moom bu yeboo rek naa ko bërgal la.
Mais affaire daa
Dégg nga li muy wax kii daal 20 000 yi daal.
Dégg naa laa fayal Cheikh.
bu yeboo
Waaw.
30 000.
Waaw, ba tey mais xoolal daf fekk loo gis lu ne am na lu tax moom xam na li ma ko wax.
Kii de xam naa ni réew mi vaar yi fi am dina ci doy ndax yow léegi.
Man daal ku ma lebal di nga ma fay, toute façon li ma la wax nii. Butigu laa moom ku fa dugg naa la jaay akay la wax dëgg Yàlla. Waaye bu ma demee ba lay lebal.
Mooy ameel nga nu.
Lu ma lay ameel?
Sunu service commercial.
Waaw, ñaata laa ameel?
Cheikh day fay de.
Mbiliñ mbàcc bi ko tulaama.
Bu ma génnee.
Day fay.
Te laama laami soowul ak ñun ci service commercial.
Non, moom daf ñoo war a solal.
Léegi
ñu dem boutique am mu solal ñu.
Lépp moom na nekk farata.
Ah waaw, ba tey mais li nga wax am na farata tamit.
Mais leb goo xamante ni tegoo ko ci dara wala xew moo tax nga dem lebi, loolu moom waxuma la fayeek waaye dañ laa war a duma moom.
Dëgg la.
Parce que nit da ngay leb ci loo xam ni comme tey école yaa ngi tijji, man am naa problème, ma dem lebi fay sama jàngu doom. loolu farata Voilà, mais tey xam nga lu gën a garaaw tey yéen jigéen ñi
Waaye jamono bee ko laaj nag, Cheikh.
Mais boo lebee rek fayal.
Parce que il faut nit ñi Voilà, il faut nit ñi ñëw ci farata.
Boo lebee fayal. jamono bi moo ko laaj.
Gis nga nit da ngay yar sa bopp ci lii farata. Parce que nit da ngay def farata. Mooy yow xam nga ay xewu jàmbur ndayele ñu jox la fa cër, léegi koo jox cër mu bañ. Nga dem lépp dëkk bépp, loolu du farata.
Dem di ngeen tëj.
Loolu du farata.
Boo
Événement ñëw na, musicien baa ngi tëgg wala nangam, nga dem lépp dëkk bi yëpp, loolu du farata. Te yow bu farata amoon seen kër jaralu laa seqi sa tànk dem jéem a lijjanti dara. Leb yooyu moom ku koy def na nga ko baax.
Dëgg la.
Mais ki nga xamante ni nag dafa xëy bëgg a am dépense amu ko, mu dem leb borom bigit bi wala mu leb càmmiñam pour lekk, kooku nañ ko pardonné, dimbali ko parce que tamit la ko daloon ba mu leb xëy na tegg kooku.
Loolu farata la, waaw. Dëgg la.
Kooku mën nañ ko maslaa.
Di leen di fàttali ne yéen a ngi si Tektal TV ba léegi. Waaye Alioune, ki nga xam ne nii dalaa wóolu, nga ñëw di ko leb, wóolu la tax bindul, amul fenn fu mu ko bind, amul fenn fu mu la ne signeel. Kóolute googu mu am ak ngor googu mu am ba tax mu nga laaj ko mu yëkkati jox la, te binduloowu la fenn, signeloowu la fenn. Yaakaar naa loolu ngor googu war nga ko mun a delloo ba bu lay fayeeku si bor nga war koo mun a fay.
Waaw.
Daf ci am ñoo xam ne nii ci ñàkk bind boobu, ci loolu la ñuy abusé. Ci ñàkk preuve boobu, ci loolu la ñuy abusé ba dinañ dem ba naan la lu ma la yoreel. Te lu ma la yoreel bu fa jibee rek, yoonu police dina fa am, ndax amul benn preuve.
Non, am na preuve sax, parce que xam nga preuve bi gën a garaaw mooy gis nga gor barmal bu ne mën naa rëcc ñu dab ko ba mu def ko laaj. Gor bu waxee rek yeew na boppam. Bu njëkk mag ñi dañ daan waxante yeew ko daje ay at respecté loolu. Xam nga tey bu ma ñëwee ci yow, parce que d'habitude am na bor yoo xam Waaw, signature mooy la bu demee ba yokk ko ci rek mooy ñàkk wóolu moo am.
signature amul. Ku ne day respecté
Kon kenn ku ci nekk war nga conscient ci loolu ba xam ni signature ñàkk wóolu la. Même booy signé nga bàyyi xel loolu ba boo signé nga sàmm ko, boo signé wul nga sàmm ko. Parce que bu ma ñëwee ci yow jaaxle, nga lebal ma bindoo ko, te pourtant foofu loo ma waxoon ma def, nga am ngoru jàpp ni man damaa jaaxle moo tax taawu bind sax doo ko am, nga jox ma sa xaalis. Ma dem ba ci biir am ngoree di naan la foo ko bind amul seede ba yow nga nangoo ñàkk. Mais loolu gor du ko def. Gor du ko def parce que nit teraanga da nga koy fay. Te nit lebal la, wax dëgg Yàlla war nga dem boo amee nga ñëw fay ko, parce que bu ëllëgee tey mën nga ko santaa def loo ëllëg nga amaat. Da ngay xat, da ngay xat. Dem na ba ki nga xamante ni dafa génn àdduna, ñu ne kan moo ko ameel bor. Am na ñoo xam dañ koy ameel te duñ ko wax, parce que xam nañ ni kii mënul jug ni diw ameel na ma. Kon ngor foofu it ngor moo fay àtte. Nga ñëw ni man kat ameel naa ko, ñu ne la noo ko mën a fayee, parce que tekkiwul ni buñ la nee ku ko amee rek da nga koy fay ci saa si. Mais dañ ko bëgg a wax rek parce que tamit moom àq yi mu am ci ku mu ameel, ñu mën a wax ni ñëwal nga fay ko ko. Àq yooyu la am ci ñi mu bàyyi ñu gàddul ko ko ba ku ko ameel nga ñëw fay ko. Mën nga ñëw ni man kat ameel naa ko waaye ay la yéwén amaguma, ñu ne la kon xoolal noo waxtaanee ak njabootam gii nga fay ko nànk nànk ba ba muy mat.
Mais ñàkk a bind googu egg na ba ci nit làqu, nit abaloo la këram ca ba muy dund, tabax ba mu jekk, moo xam dalaa dénk tukki, moo xam danga am problème mu jox la nga dem dëkk yàq sa njaboot. Dem na ba ci nga génn àdduna, Loolu kenn yëgul woon. Yow la woon ak moom. Yéen ñaar ngeen toog waxtaane seen waxu ngor ba tënk. Mu yëkkati caabi këram jox la. Bis bu làqoo, ngor rek nga mën a am delloo ko ak njabootam.
Mooy li may Bien sûr.
Man gis naa ci ñu tëdd ci kër. Def nañ fa 20 ans, boroom kër ga làqu na. Ki mu joxoon kër gi, kooku làqu na. Doomi ki mu abaloon ne ñoom ñoo moom kër gi.
Xam nga ñooñu amuñu xel.
Ba tey kër gi noonu la nuyule. 20 ans.
Xam nga lu tax amuñu xel?
Ba tey kër ga noonu la nuyule.
boroom jëndoon Kër gi ba mën a làqu, moom bu conscient xam ne dina làqu. Te bu làqoo ba làqoo moom ànd ñu làqoog Yàlla.
Ñoom ñaari góor yëpp la làqu nañ. Njaboot gee tëdd ci kër gi. Ki ñu abaloon ne ñoom ñoo ko moom.
Waaye njaboot gi laa Njaboot gi laa xam nga yooyu yëpp di goree dina. Parce que bor surtout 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 loolu ameel jirim. Nit bu fekkente ni dafay dund jëflante gi moo tax tamit nit ñi war a conscient. Gis nga nit am na at yoo xam boo ci duggee, looy lebale wala looy wax na nga ko jëflante sa boo amul doom nga woo sa frère, boo amee doom sa taaw di ko yëg. Gis nga kii am na benn paa bu baax ndeysaan, moom moomoon boulangerie bi nekk Médina, rue 39. Dafa toog julli tàkkusaan ba pare jël ay kayit di xotti, jël ay kayit di xotti. Doom ji ni ko: "Papa, lan la?" Mu ne: "Ñi ma ameeloon bor ñëpp baal naa leen, bu ma génnee àdduna bu leen kenn topp." 6 heures mu gaañ. Kon xam nga koo xamoon na boppam. Am na Yàlla may na ko wilaaya mën a xam boppam, mais du ñëpp. Léegi parce que nit ñi jamono moo toll foo xam, surtout Ndakaar, nit ñi boo leen di wax Yàlla da nga leen di reeloo ci ñenn ñi. Parce que xamuñu luy Yàlla. Léegi yow it booy jëflanteeg nit, mais wool témoin, wool sa doom, parce que nit bind moom, même bu la nit ki di wax ay nangam, bindal. Parce que bu dul dara dee mën na ñëw. Même bu la xëyul woon, mën ngeen di jëflante bu subaa nga dee. Léegi nag boo ko bindee, mais doomam, sa doom dina la ni preuve baa ngi nii. Bu ko yóbboo ci yoon bu fay ko.
Xam nga Alioune, bind bi léegi la xew. Bu njëkk suñu maam yi xamuñu woon bind.
Bien sûr. Mais ñoom
kàddu lañ xamoon, ci kàddu lañ xamoon. Seen lépp ci kàddu lañ koy tënk. Boo waxtaanee ak yow ba ne la lii lay doon, lii lay doon, weex la day weex rek. Même bu ma deewee day weex. Ndax taaw bi ci ginnaaw dinaa ko xamal carrément ne ko waxoon naa ak diw te neewoon naa ko weex lay doon, weex lay doon, kon weex lay doon.
Moo tax ñooy daawoo dégg ci ñoom loolu.
Aliou, loolu dinañ ci tem. Ndax dafa bëri ñoo xam ne nii làqu nañ, seen alal ñeneen ñoo ngi ko doon jëfandikoo ci ñoo xam ne nii seen njaboot yëguñu ko.
Dëgg la.
Làqu nga, jàmbur yi ñu ngi dunde seen alal, seen njaboot yëguñu ko. Xamal waraloon loolu? Nëbbatu. Nëbb nga sa jabar ne amoo ay kër. Sa taaw xamaluñ la dara. sa Bien yu bari amuñu ko, xamuñu si dara.
Te déegi daa gaaw. Déegi dafa gaaw.
Am na solo.
Sa xarit.
Boo xam ne
Non, loolu dañ koy tem.
Dafa am solo, waaw, loolu am na solo.
Loolu dañ koy tem incha allah.
Am na solo.
Am na solo.
Mais li am solo daal mooy nit bu fekkee na ngaa jaaxle, nit lebal la, mu bind ko mu ñàkk ko bind, demal nga fay bor. Yenn saa yi nit lebal nit, du ko bind, moom mu ne amee lu ma lii nangam la ma amee. Parce que tamit inconvénient yi fépp la yam. Lebal nit ki 100 francs, bindu leen ko, amul kii, nga xëy nit sa waay diw 200 la ma
200 la ma amee.
Boobaa loo ci mën?
Nga dem ñu la yaa ko ameel naa ko.
Doo ci mën dara.
Ñaar yëpp ci côté yëpp dina war a bind te àtte bor fay.
Fay.
Nit la la dal ba nga leb, boo demee ba jekk demal nga
Loolu aussi ci la. fay.
Fay ko.
Ki nga lebalit ci ñàkk amam, muñal ko ba mu jekk mu leb, mais lépp waxtaan bu jubóo la.
Boo demee bay leb daal war ngaa mën a fay pour man, ndax nit ku dem ba lebal la rek, comprendre na la ci lépp. Leb daal fay daal, leb too fay too, loolu lañ wax. Ñu lay comprendre tamit, il faut ñu comprendre nit ki tamit, ndax des fois tamit mën ngaa leb, jamono tënk la ba doo mën a fay bor yi. Loolu tamit ci la.
Dëgg la.
Loolu tamit ku la expliquer ni man dama am problème bii, da nga koy comprendre ci loolu.
Nga tàggoo.
Waaw, loolu la.
Heure bi.
Waa kon xam naa ñu ngi fas yéene tàggoo. Man Aïcha maa fi nekkoon, man Aïcha la maa fi nekkoon ci Tektal TV, émission Rafet Jikko. Ali Mbaye, Yacine Mbaye, am na solo waxtaan bi, am na solo ci wàllum fay bor. Nañuy fay bor yi, ñu jàppalante, jéem a ku nekk comprendre sa morom, parce que loolu tamit ci la. Nañuy fay bor yi daal, am na solo trop. Ñu ngi sant di ngërëm. Maa ngi gërëm Père Lam, Ablaye Lam, sama papa, sama fierté, sunu papa jooju, sama fierté, sama doole, macha allah, jàpp nga ci bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm soxna Mbathio Gueye ci maquillage bi. Maa ngi gërëm Mareetu Fofana. Maa ngi gërëm soxna Daba Mbacke fële ci Yacine Thiandoum, borom meuble yu baax yi. Maa ngi gërëm ñëpp daal, maa ngi gërëm ñëpp, kontaan naa trop. Lu ñu fi juum rek xam leen ni lépp ndogalu sunu coobare la. Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, gis nga mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci Tektal ci seen émission Rafet Jikko.
Liñ fiy waxtaane nag, ñu rek yéen ñoo ci bokk yam, waaye dañuy wax rek ngir yéen it li ngeen ci am te wuñu koo dolli, ngeen def ko ci commentaire. Ndax nit dina wax sax yeddaale boppam ci biir waxtaan bi. Kon waxuñu ngir gën leen a ëpp xam-xam wala ñu gën leen a dàq li ñuy wax. Macha Allah, émission bi tey neex na. Di sant bu baax, di gërëm Serigne Medoune Seye borom tawféex ci artistes yi mu woo, teral leen, may leen oto. Di gërëm rakkam ja seexu naa borom Jador boutique foofu ca Thiès.
Kon kay Alioune, yaa ma xel di yóbbaale.
Ak naa mu solo.
Yaa kan?
Daal yu mel nii lay jaay.
Macha Allah.
Yóbbu jox leen.
Macha Allah.
Bari na daal yoo xamante ne da nga koy sol, jigéen ñu bari seen yaram a ngi metti ca tësal wala ndax
Lan Yacine, war nañoo dem foofu de.
Jador boutique nag.
Macha Allah.
Du ngeen doon Jador boutique nag. Daal la boo ko dee sol, macha Allah, day nettoyé, doo du jar nga def pédicure manucure, day nettoyé waale sa tànk.
Ay dóor rek.
Daal yi day nettoyé sa tësal te day nooy, doo ci sonn, du metti sa yaram. Waaw, Serigne Cheikhouna rakku sëñ Medoune Seye, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu sama soxna Jéeri Ngoone Malaw ba Samba Kilim.
Macha Allah, sunu chéri boobu.
Kenn du moom.
Macha Allah.
Joyeux anniversaire.
Madame. Waaw, kon mbokkee xarit yi, ñoo ngi leen di tàggu, di leen wax ne Tektal TV ñoo fi jaaroon ci émission jif rafet jikko, jikko ju rafet rek lañ fi waxtaane. Kon ñoo ngi leen di tàggu ba beneen yoon, di leen di nuyu sama papa Antoine Diome, di nuyu Di nuyu sama papa Thierno Mbaye.
Antoine Diome sa papa la. Ak am jom. Ndeysaan.
Di féliciter sama papa Antoine Diome mi nga xam ne nii dañ ko nominé bu yàgg ministre de l'Intérieur.
Macha Allah.
Di la wax ne papa, félicitation.
Macha
Yow lu la loo am rek Du chance.
Mérite. Ndeysaan.
Mérite la.
Mérite la. Ndaxte Alioune, bu la sa baay gërëmee, sa yaay gërëm la, say mbokk ne ok, kon yaakaar naa ne loo def noonu la.
Jàmm rek la.
Am na solo, macha Allah.
Di la xamal ne papa, yow dinaa la wax rek la imam ba waxoon.
Ndeysaan, mooy lan?
Alioune, imam ba dane allahu akbar, ci jàkk ji la jekk nañ ko fa wàcc, waaye sama baay bii di Antoine Diome, ci réew mii la jekk nañ ko fi wàcc.
Macha Allah.
Yii kenn du ko fi jël. Gis nga Antoine Diome, mosuma xam ni sa baay la, waaye baaxam gi mu baax, jom gi mu am ak personnalité moo tax Alaaji Macky Sall dénk ko lim ko dénk.
Barke Sëriñ Tuuba.
Non, kon ñun foog ñu seeti ko, Yacine.
Xatul soxalul, kenn du gis morom.
Ma ne ko foog ñu seeti ko, Yacine.
Yow du jom bi.
Waaw.
Danañ fa ñëw nag.
Danañ fa ñëw kay.
Danañ fa ñëw.
Tektal TV lañ la seet si incha Allah, ndokkeel si la, félicité la. Kon ñoo ngi tàggoo ba beneen yoon incha Allah.